Ginnaaw police, léegi gendarmerie moo ngi seet Azoura Fall. Azoura, lii ngay def nii dangay sonal sa bopp rek. Ñu ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Demal nga jébbal sa bopp, def naa moo gën a sedd si yow. Nga noppal sa bopp, noppal sa famille, noppal patriote yi, noppal président Sonko. Dëgg la, def nga erreur, mais ñu ñëpp ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay soutenir. Demal nga jébbal sa bopp.
Naby Vision.
Daw yi ngay daw di làkk amul benn sens. Gars yi, lu mu yàgg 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 dinañ la gis, donc amul sens. Demal nga jébbal sa bopp. Xëy na daan bi lu muy métti métti du gën a métti tëdd mi nga tëddoon ci jamono Macky Sall. Donc loolu laa lay conseillé, daw bi ngay daw amul benn sens. Demal nga jébbal sa bopp. Waaw, bu dee dañ lay daan ñu daan la, bu dee tamit dañ lay jéggal ñu jéggal la.
Salamatan, dimanche mubarak. Azoura Fall gars yi doon wër quoi démb. Gis naa nag patriote yu bëri di ko défendre de. Ñenn ñi argument yi ñuy avancé mooy wérul, ñenn ñi ne saaga yi yàgg na. Saaga yi yàgg na moom 8 mois laa dégg ngeen di wax, te délai de prescription bi 3 ans la ci délit. Kon donc loolu topp ko weesoogul. Bi ci toppaat nag mooy li ko dal dafa metti, mooy kulunaa yi tëj la bi ñu fi nekk, jóge fi tëjaat la, neexul a supporter ci xol quand même. Mais nag boo defee infraction, bu ñu la wooyee da ngay wuj, parce que ñàkk a wuj itam beneen infraction la. Wérul gi nag moom, man bon dama ciy def ay réserve, parce que man Azoura damay dégg muy saaga, mais mosuma dégg mu saaga yaayam, mosuma dégg mu saaga papam. Ñi mu amal problème rek souvent lay saaga. Donc loolu moom ni am na ñoo xam ne dañ koy def fekk dara dalu leen, day nekk yaroo si sago rek. Beneen position bi ma ci amaatoon nag, man dama koy dëggalaat ba tey, mooy Azoura en tant que saaga yi muy def nii mi ngi koy def, waratu la jege Seydina Ousmane te ñuy xeex saaga ñun. Man loolu d'accord ma ci. Gars yi nag ñu ngi soutenir Azoura en tant que patriote. Peut-être ñu bari sax ànd nañu moom ci lim def, parce que Macky Sall fi ñu tolloo moom ñun la, parce que jàpp ñu ne sax nit war naa mën a saaga Macky Sall ñu jàppale ci. Macky yi daw na génn dëkk bi, convoqué nañ doomam ñëwul, yooyu yëpp nag vraiment tant que ñoom it ñëwuñu waruñu woon am droit à la justice. Mais Azoura Fall aussi mënul am maqaama ci réew mi nag ñu convoqué ko muy daw di dugg ci ruux ak yooyu, na dem wuy ji. Loolu kat mooy yoon nag. Te bu génnee na moytu bu baax xeetu saaga yi. Saaga yi daaw ak daaw jég yu ñuy jëliwaat nag, loolu leneen la. Buñ ko indee yaa ko fi saaga woon, mais saaga yu bees moom na góorgóorlu ba du amaat, parce que dafa am loo xam ne ñu bëri bëgg nañ ko, mooy jege bi mu jege Seydina Ousmane. Bari na ci patriote yoo xam ne Sonko télé rek lañ koy gis wala ci ay meeting. Moom nag dem na ba nga xam ne day dugg, day nekk ak moom en privé comme public. Donc loolu soo ko xasee am, dafa am comportement boo war a am, parce que dañ lay xool ci moom. Kulunaa yi ko kalaamee nag, li leen gënaloon ñoom mooy ñu bañ koo jàpp, ñu ne Sonko moo ko protégé. Lii de moo leen neexoon.
Naby Vision.
Politiquement loolu leen gënaloon, buñ ko arrêté itam du leen neex de.
Gars yi, bégg waa naa leen, ziar leen bu baax a baax a baax. Vidéo bi nag vraiment dama koy def ak boole koog am ci naqar bu ma metti trop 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 trop, mais mënu ma koo ñàkk a def. Xam nga nekk patriote, sa frère patriote aussi nekk ci jafe-jafe, donc du yomb ci yow ngay wax ci moom yenn yi lu jafe-jafe-jafe la. Te ñenn ñi nga xamante ni peut-être dinañ ñëw sax ci commentaire yi di ma saaga wala ñuy bañ a d'accord ma, dama leen di comprendre bu baax a baax a baax. Mais parfois nañuy utiliser suñu xel yi rek lillahi wa rasul. Umpule woon ne Azoura Fall jamono bii nii police ak gendarmerie yëpp ñu ngi koy wër, ñu ngi dem ay kër yaayam, këram yim dëkk, fu ne ña ngi fay dem di ko wër. Ndax lan? Dañ koo soxla, nanguwul wuyu convocation. Et pourtant maître Tall mi nga xamante ni xaritam la, avocat am la, wax na publiquement que ne loolu la ko conseillé, nee na ko demal nga wuyu ji convocation. Mais justice justice la, lillahi wa rasuli. Ñi nga xamante ni ñoo ko jege nañ ko dimbalee loolu, na dem wuyu ji convocation, parce que mi ngi aggravé kaam, te lii vraiment gënalul benn patriote. Mais nag dëgg dëkk dëkk bépp dëkk boo xamante ni da nga bëgg mu avancer, li nga xamante ni mooy suñu rôle mooy ñëpp, mooy que ñëpp yem ci li nga xamante ni moom mooy justice bi. Te moom aussi war naa góorgóorlu pour mettre en l'aise ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu ay dirigeants, surtout le premier ministre Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko dafa bëgg Azoura.
Naby Vision.
Loolu ñëpp xam nañ ko ci moom. May na ko mu am accès féppam, fépp fu Ousmane Sonko dem, Azoura day ànd ak moom. Donc moom yi gars yi di wax yépp c'est acceptable. Dëgg la, bi mu génnee prison ak léegi, ku ko xool xam ne kii mentalement vraiment nekkul à 100%, buñ ko mënee waxee noonu. Mais tamit Mais justice da koo woo, moom waxuñ ko boo ñëwee dañ lay tëj, waxuñ ko boo ñëwee dañ lay def léegi léegi lii, mais mën nañu yóbbu ko flagrant délit, juge bi toog atte ko, relaxé ko, wala ñu bàyyi ko mu dem ñëpp, parce que loolu am na ñoo xamante ni kuréel ay saagakat sax yoo xamante ni jàpp nañ leen ñuy saaga régime bi, te biñ jàkkaarloo justice, justice daf leen a bàyyi ñu dem, daf leen a relaxé wala ñu condamné leen avec sursis. Mais quand même bu fi nekk di aggraver kaawam Azoura, man li ma lay conseillé mooy que demal nga wuy justice, parce que justiciable nga comme tout le monde, nul n'est au-dessus de la loi. Vraiment ñun liñ lay conseillé en tant que frère patriote du dañ laa bañ, waaw, parce que patriote mënut a bañ moroom patriote am, te aussi prison kenn du ko yéene sa sax ennemi, waxuma laa nag koo xamante ni sa propre frère la, parce que yow suñ frère la. Donc encore une fois ñun li ñu lay conseillé mooy que nga dem wuy justice. Justice bi jàppal ne lépp loo xamante ni mooy dëgg rek moom lay teg sa kaw, vraiment ta nga accepté ko. Ñun nag li ñu lay ñaanal mooy que boo demee vraiment Yàlla nañ la bàyyi nga ñibbiwaat sa kër, parce que yéene wuñ la lu bon, yéene wuñ la kaso, mais lii ngay def nii aggraver sa cas la, parce que ñu lay woo ngay daw di làqatu fu ne mën naa ñàkk ku toll ni yow ak vraiment fi nga toll ci réew. Donc ñun li ñu lay conseillé encore une fois, demal nga wuyu justice bi, dem nga toog déglu leen, wax leen say argument, ànd ak sa avocat, vraiment nga dem wax leen, buñ li nga leen di wax bu leen convaincre ñu bàyyi la nga dem ñibbi. Buñ xoolee ne tamit yow yaa fautif, ñu teg la liñ lay teg, vraiment nga gérer ko mu jeex, nga génnaa nekk ci ay activité. Man daal loolu laa lay conseillé, te loolu laay sàkku ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko jege mën a wax ak moom mu dégg. Bu nekkee bi ñu waxee ak moom dina leen déggal, li laay war a suula nañ ko dimbale, parce que Azoura aussi dafa yeeyoo ndimbal. Waaw, donc nañ ko dimbale lillaahi wa rasuli, wax ko mu dem wuyu ji justice bi te xam ne kenn du ko tooñ, kenn du ko teg ak jaay doole. Waaw, vraiment yenn patriotes yi nga xamante ni nag ñi ngi wër di kii, comprendre naa leen bu baax a baax a baax, mais dëgg moom mooy dëgg, ala kulli aal dëgg mooy dëgg. Te xam nga mbir Azoura la ci xaw a doy waar mooy ko yéen imaginer Azoura bu ñu ko jàppoon, mais yéen est-ce que Ousmane Sonko bu taxawee daan nañu ministre bu sàccee du ma ko porté, est-ce que nit ñi dinañ ko gëm? C'est-à-dire question de crédibilité Pastef moom moo nekk en question jamono jii nii, ak crédibilité ministre de la justice ak procureur ci kaaw Azoura. Ak luñ mën a wax, vidéo bi yàgg nag yàggut, loolu ci kanam justice lay leere, na dem wuyi ji wax, parce que Azoura bis buñ ko tegul ci yoon mooy que Pastef moom crédibilité am ñàkk na ko ba faaw. Te loolu c'est parce que néewul li nga xamante ni moo gën ci ñun patriotes yi. Parfois nañuy utiliser suñu xel quand même. Waaw, ñun daal li ñu lay conseil mooy nga dem wuyu ji justice. Liñ man aussi mooy ñaanal la tamit Yàlla suturaal la, boo demee ñu bàyyi la nga ñibbiwaat sa kër vraiment, wala ñu condamné la avec sursis nga génn eggale sa ay activité.
Salaamaaleykum patriote, nuyu naa leen. Man xam nga lan moo ma jaaxal? Dama ne woon bàyyi, man bàyyi woon naa ay vidéo sax, bàyyi woon naa ay vidéo, toog jàpp sama njàmbur, mais lii dama kaa muñ muñ muñ, munutuma ko muñ, faaw ma génn wax ci, parce que aw ma temps wu live, aw ma jotug live, il faut ma wax def ci sama vidéo. Ndax man damaa xamul yéen patriote, yéen lan moo tax yéen ngelaw lu ñëw rek yóbbaale leen. Yéen daal maanaam ngelaw lu ñëw fëkk leen yóbbu. Yéen daal yéen tey daal yéenay toog fii naan Macky Sall kenn waru koo saaga, Azoura daa saaga Macky Sall, nangam ak i nangam. Xanaa yéen waa APR ñi toog biir Sénégal, ku mel ne Seex moomu, Seex Macky moomu, chaque jour mu jël Ousmane Sonko di ko yàq xeteme. Yéen journaliste yi, yéen yu naafeq yi toog ci télé yi, yéen naan ay Azoura lim wax lii ak lim wax laa, xanaa yéen gisoo leen Seex? Yéen gisoo leen ñii xëy chaque jour di saaga Ousmane Sonko? Gisoo leen ko? Waxoo leen ci de.
Naby Vision.
Waxoo leen ci de. Tey yéen ñëpp ngeen këf, ku nekk këf ay waxi Kaliphone Sall mi nga xamante ne saaga na Macky Sall, saaga Ousmane Sonko, saaga sax Bassirou Diomaye Faye. Yéen Kaliphone Sall moo leen di jox tey leçon de morale. Yéen ngeen génn kenn ku nekk di tararari naan Azoura, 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 Azoura. May leen Azoura jàmm. Barki démb boo njaay Azoura ba muy génn fii di défendre Sénégal, di ànd ak président Ousmane Sonko, di dem ci front yépp, da ngeen a kontaanoon ci moom, di ko safoo, di ko bégee. Yéen a ngi may dégg.
Azoura ba ko Macky Sall di ko jël di ko dugal ci kaso bi di ko torturer, yéen a ngi woon ci seen ay lal mu nooy nepp, ngeen di naan seen ataay di lekk seen ceebu jën. Booba ma nga ca kaso ba ñu di ko torturer. Azoura ba muy dugg kaso dara dalu ko woon. Lépp lu ko dal tey Macky Sall moo ko ko teg ak gouvernement wam teg ko ko ba tax tey mu génn xolam saa su xalaatee Macky Sall xolam di metti te fajaloo leen ko ko, may leen ko jàmm. En plus sax yéen vidéo bi tax yéen ñëpp ku nekk di tëbaka dalaka ku ne di wax. Vidéo bu yàgg la, nee nañ vidéo bu yàgg la, te vidéo yu yàgg yooyu daa bokk ci amnistie bi ñu amnistier ko képp. Yéen a toog fii ni képp koo xamante ne diggante 2021 ba 2024 loo fi mënoon ci def ci ñaawte amnistie bi yóbbu na ko. Kon pourquoi yéen ay waxi Azoura, maître Moussa Diop loqoti ji ko génne ji ko ndax lan? Kaliphone Sall dañ ko defal pétition bëgg koo mandat dara indi ko Sénégal, tax mu bëgg a fay coow loo indi leen ay waxu Azoura. Yéen ñëpp ngeen topp ci ku ne di ngawti ngawti. Maître Moussa Diop moom am ay dossier, doomi Macky Sall ji am dossier yu ñu war a lijjanti haute cour de la justice war a nekk suba ci mercredi bi. Ñu bëgg a fay wax jooju indi leen ay waxu Azoura joo xamante ne kenn xamul ban at la woon. Ngeen nekk ci li ma ci gën a metti nag, day am ay patriote yu mbubboo patriote te duñu ay patriote. Yéen doo leen ay patriote, ndax patriote day bëgg moroom patriote am. Te dama leen di laaj sax yéen ban waa APR ngeen gis mu toog ci digg réew mi tey ñuy saaga président Ousmane Sonko, mu nekk ab apériste de taxaw daa di ne moroomu apériste mi waroo leen a saaga Ousmane Sonko. Fan ngeen ko gis yéen?
Naby Vision.
Loolu laa leen di laaj. Est-ce que gis ngeen ab apériste bu taxaw ne Ousmane Sonko kenn waru koo saaga? Gisoo leen ko de. Te pourtant Ousmane Sonko ñi ngi koy saaga chaque jour te def fi lu ñaaw, waxu fi lu ñaaw, taxaw bëgg defar réew mi, jubbanti réew mi, te saa su ñu xëyee ñi ngi koy saaga ay ndey. Te yéen ñii di défendre Macky Sall amul kenn ku ci taxaw défendre Ousmane Sonko. Waxoo leen ci sax muy télévision yeeg site internet yeeg ak yéen ñenn ñi yéen ci yéen waa APR da ngeen di jël kay seen tànk teg ci te naan ko gën a la saaga, te naan ko gën a la saaga. Bàyyi leen seen seytaane gi seen naafeq gi. Dama ne Azoura Fall, yéen ñii di mbubboo patriote te taxaw yéen ñëpp naan ay bu mu àndateeg Ousmane Sonko, bu mu jegeeti Ousmane Sonko, naan daa dof ak daa réew ak yéen dara dalu leen lu dul jalousie doo nga leen jàpp. Jalousie yéen a ngi ko gis Ousmane Sonko di ko nuyu fu mu jëm mu ànd ak Ousmane Sonko, looloo leen metti. Loolu nag da ko fee taxaw liggéey ko fi, da ko fee taxaw ñafante ko fi. Dama ne Azoura ku ko yërëmut ñaanaloo ko Yàlla mu gën a wér gën a taxaw, amoo leen lenn loo leen koy wax. Te yéen sax dama leen di laaj, waaye yéen xanaa du yéenay xëy chaque jour, yéen surtout yéen journalistes yi ak yéen chroniqueurs yi ak yéen patriotes yi, ngeen taxaw fii chaque jour di jooy ak di naqarul naan Macky Sall daa war a ñëwaat ci réew mi, dañ ko war a jëli ak waruñu ko woon a bàyyi mu génn réew mi. Ah, yéenay taxaw tey di naqarlu ay saagay Macky Sall. Kon kay Macky Sall mën nañ kaa bàyyi fam nekk. Bu fekkee yéen saaga Macky Sall moo leen métti tey ba ngeen di taxaw naan Macky Sall kenn waru koo saaga, kon te yéen yéenay toog naan Macky Sall daa war a dellusi ci réew mi ñu jugé ko. Yéen yéenay taxaw naan Macky Sall warutoon a génn, yéenay taxaw naan Diomaye waru ko woon a abal avion bi. Aha, yéen a taxaw tey na daal di ko solo robb avocat ne kenn waru koo saaga.
Naby Vision.
Waaye yéen da ngeen a ñuul wala da ngeen a weex wala da ngeen a bula? Waaye yéen man sénégalais kañ laa leen di xàmmee? Man nag sénégalais laay wax, am na ñoo xam ne man considéré wu ma leen ay patriote de. Yéen considéré wu ma leen ay patriote, surtout yéen ñi ngeen xam ne nag yéen ay ñor tàbbi yi. Am na si ñoo xam ne ay ñor tàbbi lañ, kenn xamu leen fi woon ba ñuy taxaw fii di xeex di jaayante di teg suñu bakkan di teg suñu lépp ndax Macky Sall jóge ci réew mi kenn gisu leen woon. Tey nag yéen a génn ku nekk ŋàbb sa làmmiñ naan man a maa fi def ak maa fi wax, tus defoo leen ko fi, tus defoo leen ko fi. Azoura gënoo leen koo bëgg réew mi, gënoo leen koo doon patriote, bëgg réew mi doon patriote a tax lii ko dal dal ko. May leen ko jàmm. Yéen lan la? Te yéen patriote ngeen bàyyi seen soxor gi yi ñenn ñi ak seen iñaan gi ngeen nekkee. Mënoo leen a doon ay patriote, bokkuloo leen xeex ba pare ku nekk di iñaane sa moroom. Macky Sall lim fi def moo gën a rëy fuuf, te bu jotee ci ay saaga sax daa war a sant. Macky Sall taxawul fii rey fi doomi jàmbur, Ñaata doomi jàmbur la fi Macky Sall rey la rey? Yéen lijjanti woo leen doomi jàmbur yi ñu rey, seen ndey ak seen bàyyi toog di leen jooy chaque jour du matin au soir. Xoolee nu ñu lijjantee loolu, ngeen di lijjanti ay saagay Macky Sall. Kon kay Macky Sall mën naa ñëwaat ci réew mi di dox nu mu ko neexee. Macky dellusil Sénégal ñëw toog yaag sa njaboot, yow dara du la dal. Dama ne Macky mën naa ñëwaat, segam ay saaga ngeen di taxaw di ko défendre. Macky mën naa ñëwaat ci biir réew mi nag toog di dund dundam gu neex, kenn du ko laal, kenn du ko saaga, kenn du ko def dara. Kenn xamul da ngeen a ñuul, kenn xamul da ngeen a weex. Billaay yéen a naafeq te yéen a saytaane te yéen a soxor. Yéen lu tax ngeen siiñ Azoura Fall rek siiñ ko fang? Yéen lan la Azoura ba muy rey fii boppam di dugg ci kaso bi di jaayante boobu, yéen ñi kenn gisu leen woon.
Naby Vision.
Kenn gisu leen woon. Benn Kaliphone Sall mu toog ca France di saññiral ay bëñam saññaaral mooy taxaw fii di jaxase réew mi, ngeen yendu ci suba ba léegi ku nekk naan am Azoura indi Azoura, te yéen waxoo leen ci jafe-jafe réew mi, waxoo leen ci yalwaankat yi fees dellu ci suñu dëkk bi, insécurité bi ci dëkk bi, ñu war cee toog di ko waxtaanee, xool ni muy dakkee, ni ñuy xoolee ñi lekk suñu alalu réew mi, ni ñuy xoolee ñi nga xam ne dañoo daw def fi ay ñaaw tëf daw génn réew mi, ñu war a lijjanti loolu, war a xool ni ñu koy lijjante. Ngeen nekk fii ay waxi ñàkk fayda ngeen nekk ci suba ba léegi di bëgg a rey nit ñi ak Azoura Azoura Azoura. May leen nit ñi jàmm waay yéen.